Ki bi mu juddoo rek, Yàlla def ko doomu aadama rek, sant foofu la tàmbali. Dañoo wax ni nit bu ganee jamono, faawu des na wut dara suturaale ko, ndax du ëndaale dara. Te balaa bis bee delsi, suñ Boroom dajale ay nit teral ko. Teraanga jooju nag du ci jóg mukk li feek delluwul ca lam wax ca Alxuraan rek. Ki nga xam ni gëm na ko, gëm yonentam bi, topp ay tereem, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, dana ko yëkkati ba mu paase darajay malaayika. Waaye ki ko weddi nag, mën na koo delloo ba mu gën a yées sax bàyyi. Te loolu ñun ñëpp ñu ngi ciy rek suñu bët ci jamono jii ñu toll. Kon dimbali googu nu suñu Borom dimbali mooy dimbali bu njëkk googu. Mu dimbali waat leneen dimbal loo xam ne mooy tase leenu ak sëriñ Seexuna Ahmadul Xaadim. Kooku mooy dimbal li nga xam ne moom képp ku ko fekke war nga sax fasaale ci yow ñi la meññ te fekkiwul sax sëriñ bi, ndax liggéey bi rëy bu mu rëy. Kon su amee bis bu toll nii nga xam ne ci ay natt la ko amee, waaye natt yooyu yëpp mi ngi ko tegoon rek ci bëggoon a liggéeyal Yàlla, liggéey boo xam ne rek mboolem aw xeetam dina leen rammuwaat. Ndax loolu moom la wax, moom dafa wax ni man sama liggéey dem gi ci géej gi ngir ma ramu sama askan, ak ngir ma doon liggéeykatu yonent bi boo xam ne dootu deñ, dootu jóg ci man ba faaw. Askanam woowu nag nga xam ne rammu leen moo ko taxoon a jóg. Kooku bu demee ba natt yooyee di dem, di dem ba jeex, mu dellu si ni bis boobu nga xam ne moo tàmbali woon lépp, ci la bëgg a sant Yàlla, ndax moo ko may lim am. Kon ñun ñi nga xam ne danoo judd ci ron sunuy waajur ak ron sunuy maam, dañ fekke woon ko moom, doon ànd ak moom liggéey bi ba liggéey bi di ëgsi ba fii. Noonu sun maanaam la Sëriñ Saaliw waxoon ni fi nu doge yoon wi moo neex, waaye ñoom ban cay toll fan nekkoon doyoon na waar lool. Waaw, ay jafe-jafe yu méttee métti lañ ko tàmbalee, jafe-jafe yu méttee métti. Kenn ku nekk xam naa histoire yoo xam ne sax boo ko déglu nga xam ne sëñ bi ak njëlbeenam metti woon na lool. Kon nag bu nu ko yóbbulee ba mu toll nu fii noonu tey, kenn ku nekk wóor la ni la nga am sa baay sax amu ko woon, sa maam xalaatu ko woon, moom jàppul woon ni mën naa am. Kenn ku ne sa maam jàppul woon ni sax lii mën naa am, sa baay amu ko woon. Ngay dem ba Yàlla defal la ko, nga nekk ci dëkkub sëriñ bi, bokk ci njabootu sëriñ bi, bu bis bi delsee lépp loo jàpp war nga koo bàyyi ngir sant le ko Yàlla. Ba pare sant gi tamit doon cant goo xamante ne nii li nga ciy def lépp wóor na leen defoo ko, moom moo koy defal boppam. Ñëpp kenn ku ne xam ko ci sa bopp. Ndax koo xam ne yitte joo am moom nga ci yaakaar, su yittey bisam ñëwee yaakaar naa doo ci yaakaar sa bopp, doo ci jaaxle am de. Waaw, kon loolu ak cant la goo xam ne rek ñun ñëpp ñu delloo si suñ xel ci ne sëriñ bi cant gi dimbali rek la ñu bëgg a defaat. Ndax comme Yàlla moom daf noo wax ne ku sant ñu dolli la ci Alxuraan, te Yàlla moom lu mu diggee dina ko def. Lépp comme li mu diggee dina ko def nag, mu ne ku sant ma dolli la, sëñ bi moom fexe ba bëgg nun suñ ndolleen du taxaw, fu ñu toll di am ndolleen. Loolu moo waral cant gi. Ndax baatu màggal fi mu ne soo ko seetee ñu wax ni moo ko njëkk a tudd, ndax bi ñu waxee ne kenn ku ne naan tabaskiwaat muy bañ muy biddaa, tax mu ne nan ko tudde màggal. Màggal nag ci baatu wolof maa wax ni boo jëmbatoon garab nii, maanaam boo ne koo màggal, xam nga day màgg rek di jëm kaw. Moom moo tax màggal gi noonu rek la mel. At mu ne day gën a yokk, di gën a rëy, di gën a neex, ba àddunay tukki noonu lay mel. Waaw, kon maa ngi sant bu baax, di leen sant it yéen ñi nga xam ni da ngeen a def béréb bi daluwaay, te noonu nuy dong loo xam ni xeebu lool, waaye nag sant Yàlla bu baax ci boole gi nu suñu Borom boole ngeen di dal ci béréb bii.
Sant ci Yàlla lool, di ci sant Cheikhul Khadim bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan daal suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo man lépp, man xam lépp, mu dimbali nu, dimbali noonu sax, waaye mu dolli ko ndimbalul saayir ak lu baati, ndimbal loo xam ne day doon fii ak fan jëm, incha Allah. Siyaare bu baax ci bis bi, di wax ne nag bis bi moom boog see kenn ku ci nekk na teewlu, teewlu ak cant Yàlla ci bis bi ngir jëmmi sëriñ bi. Comme noonu sa loolu Sëñ Muntaxa wax, Yàlla na fi yàgg lool te wér, wax ni doon nan jaamu Yàlla sun kenn kàttan, liggéeyale ko Sëriñ Touba. Waaye nag nan liggéeyal Sëriñ Touba sun kem kàttan, jaamoo ko Yàlla. Loolu dafa am wax bu xóot bu ci ne boo xamante ni nii jaamu Yàlla ba pare liggéeyale ko Sëriñ Touba, li mu ci jublu mooy ñun lu nu am Sëriñ Touba nu ko jox. Waaw, waaye nag liggéeyal Sëriñ Touba ngir jaamoo ko Yàlla mooy sëriñ bi danoo digalul dara lu dul jaamu Yàlla. Dara maanaam wax ji boo ko dégloo bu baax da nga dul kii, waaye fekk benn wax bi la, dafa benn wax rek. Waaw, dafa fasu. Moom dafa am xam-xam ba nga xam ne toujours buy wax du wax sax ay aaya, day wax ci wolof yu leer, te li muy wax it lépp di njariñ. Maa ngi sant bu baax, bañ a guddal wax ji rek. Waaw, sant bu baax, guddal wax ji rek, sant Yàlla bu baax rek.
الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه